Kii dafa dina woo Marème Diop wax ko xaw ma lan ak lan ak
Non, non.
Loolu sama diggante ak moom la waaye.
Da lay ruube bu ko kii ayca.
4 3 2 action.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live TV sans limite, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Alors tey nag ñu ngi seet si ki nga xam ne moom moo di Mame Wallo. Mame Wallo nag xàmmee ngeen ko, moom nag moo génnoon yëkkati ay kàddu jamono yi nga xamante ni ci la ñu nekk, daal di koy teg nag ci kaw Ameth Thiou, mu jur coow ba mu juróo ko plainte ba nga xamante ni sax convoqué woon nañ ko brigade de recherche bu Kër Massar. Alors dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu daal
Di leen nuyu bu baax a baax.
Alors Mame Wallo, fi ñuy dooree suñu waxtaan bokk na ci déclaration bi nga xamante ni defoon nga ko, yëkkati ay kàddu wax ni Ameth Thiou toppatoowul njaboot gi, mu jural la coow, askan wi yëpp doon ci wax quand même. Mais ginnaaw loolu dañ la indil convocation, ñu bëggoon a xam convocation bi lan moo ko waral.
Non, convocation pour lan moo ko waral? Ah, xañ na nag nit ku nekk nag liñ naan juumte daal du wees du dëgg. Wax bi ma wax ba turu turu nit moo waral ñu woo ma police. Problème bi loolu la rek. Mais wuy ji naa, lijjanti nañ ko, jeex na, jeex na.
Biñ la woowee lan lañ la wax?
Non, dañ maa woo ci suba gi rek. Bi may woo ba pare, avant loolu sax dafa maa def benn émission boo xamante ne nii avant ñu may wuy ji la. Te bi may def émission bi boobu wuy jéegu ma, te gis naa ko ñu teg ko, te dimbali ma tamit ci woote yi ak ñi may interview di wax rek, parce que man jànguma teg ci te sama dënn bu ma damay mer, yaa ngi dégg, te mer mu noonu borom la, te man li nekk sama dënn su ma ko waxul du ma am jàmm. Ñu dimbali ma rek ci woote yi ak damay def ci yow émission, damay def lii, parce que dañ lay woo ay émission, di la woo émission, di la sax dugal ci ay wax. Ndax man bi may woo ñëw ci di émission bi ma koy def pour lii taxaw ma woon a jóg. Man xam kan moo ma tax a jóg? Thiat Seck. Ginnaaw li ma waxoon rek, ginnaaw sama yaay ak sama papa, yaa ngi dégg, ginnaaw sama liggéey ndey, sama barke baay, Thiat Seck dama koy dund comme artiste, dama ko bëgg. Man Thiat Seck, waxu Thiat Seck moo tax ma doon wax, yaa ngi dégg, lii yëpp fekk ma ci.
Coow li commencé nga bëgg a wax.
Insisté nañ ba sonn, ma ne duma wax ci loolu. Ñu insisté, ma ne duma wax ci loolu ba mu indi lii. Thiat Seck laa doon waxal ak Waly Seck. Thiat Seck, Waly Seck moo ma taxoon a jóg, mais lii taxumaa jóg, parce que lii du kaa.
Ci loolu nga bëggoon a wax. Ba tey mu jural la nga tudd turu Ameth Thiou. Ba tax tey plainte jóg ba ñu yóbbu la brigade de recherche bu Kër Massar quand même.
Waaw, ñoo ma yóbbu, waaw, ñoo ma ñëw.
Alors am na émission bi nga xamante ni gis nañ ko mu daw jamono ji, ñu bëggoon a xam ndax bi nga jógee ci brigade ba la wala émission bi kañ nga ko.
Non, avant loolu ay suba teel lañ ma yee.
Balaa nga
Ay 10 heures la ci suba. Waaw, ay 10 heures la ci suba, ay 10 heures avant maa jot convocation, waaw, boobu la, waaw. Man daal maa ngi.
Alors yan retour nga ci am émission boobu?
Man léegi laay doog a gis sax ñu teg ko, léegi laa ko doog a gis ko. Man daal maa ngi jéggalu sama yaay Fan Mbaye, sama yaay ji, yaay Fan Mbaye, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que kon li ma waxoon bu njëkk rek, ween dafa jagonoo xol, te nag mi ween jagonoo xol war na ne ma yaag sama doom laa yemale. Heure yi démb Fatou Mbaye jaar jaar loolu leer na ko naañ, paas naa ko téléphone. Heure yi démb mu ngi sama kalal bi tëdd, moom yaay Ameth.
Yaayu Ameth Thiou.
Barki Allah ji Fallu Mbàkke. Kon loolu lu li naan léew loo gisul rek dara te ko lal te sërite ko téye, li mbokk la. Dadi nag li naan rek bu deret bu xol daal, xol mooy nit, xol rek mooy nit. Comprendre ma daal, mais man daal maa ngi jéggalu yaa Fan Mbaye bu wér, ndax su ma laalee doomam rek dama koy laal, mais daf maa wan ne Mame Wallo Ngom yaag sama doom laa yemale. Maa ngi koy jéggalu, di jéggalu Ndey Sëfi Sàmb, sama mag, sama xarit Ndey Sëfi Sàmb. Daf maa woo téléphone, dafa jooy ba sonn, te dem li mu jooy damaa xam ne lu dëgg la ci moom. Moom Ndey Sëfi Sàmb mooy taawu yaayu Ameth bu jigéen.
Lan moo waral jooy yi?
Parce que lépp mbokk la. Tey ji bu ko neexoon ne ñoom ñaar bokk ndey ak baay, dina jënd ci dëkk bi def interview wax jox ma, mu wax joxaat ko, waaye defut loolu. Daf maa woo, jooy na ba sonn. Kon maa ngi koy jéggalu, di jéggalu Pa Camara, kilifa xalifa, sama mag, sama xarit Pa Camara. Maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Tafa Diouf, yow tamit gis naa sa interview, raayis na.
Moom tamit sama doom bàjjan la, moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay, maa ngi koy jéggalu.
Ñooñu ñëpp muy mbokk daal ñi nga xamante Quand même dégg nañ sa biir ay kàddu nga wax ni ki nga xam ne moom moo di yaayu Ameth, maanaam daf fi ñëw.
Waaw. Maa ngi leen di jéggalu.
Alors bi mu ñëwee ak coow li ni mu bari, yan kàddu ngeen dénkante? Est-ce que dafa am lu nga xamante ni wax na la ko?
Non, yaayam bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, bi mu fëggee, fëgg na lu yàgg, xaw ma ne sax moom la. Modou Ndiaye sama doom bi sëñ moo ne ma yaay man la maag sama maam. Bi ma ubbee yem ci moom, mënuma ko sax nuyu, damaa jooy.
Lu tax? Lan nga fàttaliku lu sa xel dem?
Parce que sama xel dafay dem lu bari.
Ci lu mel nan?
Ci lu bari, parce que yaa Fan Mbaye dafa baax. Dama ne leen ne yaa Fan Mbaye du fekke lu ñaaw, du def lu ñaaw. Yaa Fan Mbaye mënuma kaa fay, sama bàjjan la, mais yaay laa tàmm ci moom.
Lan nga dafa am lu mu la jàppalee loo xam ne danga koy fàttaliku?
C'est parce que yaa Fan Mbaye daal dafa baax. Daf yaa Fan Mbaye aw moom benn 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 loo xamante ne nii war naa kaa mën a def lu ko metti. Xaj na nag lii lu waroon a am la rek, lu waroon a am la.
Bi mu ñëwee, ban kàddu bu rafet la yëkkati ci sa diggante ak Ameth?
Waaw. Ne ma yéen ñaar ñëpp laa boole jur, yéen ñaar ñëpp laa boole jur. Aw ma lenn lu may def, faralu ma am kee, faralu ma la yow nag, damay dagg sama tàkk ñëw ba ci man sama digg lal bi démb. Fatou Mbaye fi la ko fekk alxuraanu karim. Kon mënuma kaa fay daal, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax bu baax. Ahmed sama mag la, sama lépp la. Ahmed Samb yow sama mag la, barke Serigne Touba, Ahmed sama mag la, waaw.
Alors.
D'accord, am na mooy li rafet. Daal koy wane. Mais li nga xamante ni mën naa la ko poser comme question mooy ñoom dafa am ay allégation, dafa am ñoo xamante ni dañ ni plainte bi ñii dafa am plainte boo xam ne Ameth Thiou moom si boppam mooy plainte, la personne de Ameth Thiou. Am ñu jàpp ni dañu la jël si. Déjà kan moo la plainte exactement?
Non, ci suba gi dañ maa woo téléphone, am ko woo ne ma Mame Wallo, brigade de recherche bu Kër Massar ñu maa lay fa laa nekk. Ma ne ko ah, ci lan? Mu ne ma damaa bëgg nga ñëw fa ñu waxtaan. Mu tegtal ma foofu yëpp. Ma ne ko ma ñëw ñu waxtaan. Mu ne ma waa. Ma ne ko waa, ah waa, baax na. Après ma toogaat, mu woowaat ma di insisté daal. Moom tam ku baax la, moom bu ki ma doon woo noonu, maa ngi koy nuyu bu baax. Mu jaaxal ma, ma woo sama mag bi àndaw, expliqué ko. Àndaw ne ma jox ma numéro téléphone kooku. Léegi àndaw woo ko téléphone, mu expliqué ko. Àndaw ne ko moom nag mënu ñëw sans plainte. Mu ne ko soo gisee andiwuñu plainte, liñ nekk mbokk moo tax deful plainte. Ahmed woowu ko fa pour tëj ko, woowu ko fa pour teg ko fa, dañ koo woo pour mu ñëw mu bàyyi wax bi nga ko wax, mu tuub ko, ñu juboo ci, ñu nekk ci ñoom ñaar ci jàmm. Loolu kese la ko fa woowee. Après man tamit sama xel daan ne ah, loolu tamit mën na nekk dëgg la, man ta dëgg la sax nag tamit. Te ni nga ko waxee woon, ma yaakaar ne leneen la, noonu la nekkee dëgg. Xam nga li ma wax, li ma la wax. Ma toog toog toog, waa ji woowaat ma téléphone. Ma ne ko ah, man de man mu dëgg Yàlla sëñ bi moom mënumaa ñëw nag. Xam nga rek man samay jëfar jëfar yooyu. Ma ne ko yaay Ameth Thiou sax mu ngi nii, xaama paas la ko. Mu ne ma waaye yow teg maa wuyu si si njëkk teraanga. Ma ne ko mënuma laa wuyu si si njëkk teraanga nag, sëñ bi nag diw arrangé nañ affaire bi. Xam nga matul ay 30 minutes yooyu, après ñoom ci la ñëw, ñu tegtal leen sama kër yaay. Après ñu indi leen ci man. Bi ñu ñëwee, kooku baax mu ma fekk mu jaaxaan sama kaw laal. Mu ne ma yow dara dara dara, yow moom danga am dangaa texet. Ma ne ko waa, loolu moom dëgg la. Mu ne ma ñun bu la woowee rek ñoo war a wuy si si njekk, ndax ñun lu baax rek mën tax a jug, ndax ñun lu ñaawul ak mbokk duñ ko def. Wax dëgg Yàlla ku baax la kii. Waa yaa ji ñëw fii ñeenti président nag ñu toll ni Aline Samb rëy ba gënee barki Sëñ Tuubaa.
Alors bi ñu ñëwee?
Bi ñëwee ndeysaan ñu waxtaan ak man, ne ma Aliou garaawu nañ dem, suñ demee nga waxtaan ak sa mag mu jeex. Waaw.
Bi nga demee fekk nga fa Ameth?
Non, gisuma ko moom ba tey.
Am na ñuy wax aussi naan dafa fanaan, dafa fanaan wala?
Non, fanaanu ma fa, fanaanu ma fa. Ma xool ay lan, ay timis ba après timis rek laa ñibbisi. Waaw, après timis laa ñibbisi, waaw.
Mais bu fekkee dafa am lu rafet, bu fekkee dafa am lu rafet loo war a wax ci diggante Wally ak Ameth Thiou, lan nga ci war a wax?
Man moom kon li ma waxoon bu njëkk rek, sama yoon nekku si laay wax. Wally Seck ak moom problème ak moom, sama yoon nekku si. Bu njëkk la ma waxoon nag, te bu ma ci kenn laajat, xam nga lan laay lijjanti?
Ku may laaj nag ma laaj Wally Seck ak Thiat Seck, dinaa la ci wax. Wally Seck, Thiat Seck, ku may laaj nag ma laaj loolu. Waaye bu ma kenn laajate bu problème bu dee waxee nii, parce que ma dama am vie, jigéen laa, dama yor sama njaboot, yor sama yaay, yor samay doom. Sama papa nag gaañu, bàyyi ma ak moom, may doomi xasida. Sama papa doon nekkoon jàngkatu xasida bu Sëriñ Tuubaa, doon roy Fàllu Njaay, may doomu xasaayit. Kon lii bu ma ko defee sax doonul lu ma war. Maa ngi jégalu nag axlu murit yëpp, maa ngi leen di jégalu, maa ngi jégalu axlu murit yëpp, di jégalu sama yaay ndax dafa baax. Birum sóoru Ndeela Njaay Saala Biiga Njaay Gambeen na koy Njaay dafa baax. Sama papa baax laabir. Man dama direct, boo directé wee dañ naan daa bëri histoire. Man sama lépp nii la, nit dangay direct parce que jamono bi dafa tas. Maa ngi gis interview bu ne, gis naa ko commentaire bu nekk ñu ma koy wax, soxla ma ko dégg commentaire nag, parce que ku jàngut sax bu ñu ko commentaire bu baax ak bu neex, kooku sax yow moom alhamdulilah. Du ma xam dara, jànguma, maag silma xëyee yem. Ah, jànguma. Lu waay wax baax na, lu waay wax lu baax baax na, mais cadre kilifa, parce que des fois dangay wax wax yoo xamante ne nii kilifa waru ko déglu. Am mama bi wax wax yoo xam ne kilifa bu ko déggee du neex, du dëgg. Kon maa ngi jéggalu bu baax baax baax, maa ngi jéggalu kilifa yi, maa ngi jéggalu axru murit, maa ngi jéggalu sëñ Moustapha Gueye Yarwaay, maa ngi jéggalu sëriñ Lamine Gueye, maa ngi jéggalu sëñ Moustapha Waalo. Àddina yëpp, axlu murit yëpp ak diina yëpp, maa ngi leen di jéggalu, di tàllal sama bopp nit ñi nag. Man Mame Wallo Ngom maa ngi tàllal sama bopp nit ñi parce que doomu nit ku baax laa. Boo nee Mame Wallo rek da war ngaa xam ne kooko tur ba fa mu jógee. Man doomu sëñ Fallu moom ma uf tuddee ma boppam. Kon man bu ma bëggee bon sax sama deret ko du nangu. Maa ngi jégalu samay mbokk, maa ngi jégalu samay xalifa yépp, maa ngi jégalu tamit samay rakk.
Am na solo, mais Mame Wallo, laataa jégalu.
Ak sama xarit tamit Ndey Sofi.
Tey faaw nga def ko yëfu.
Waaw, boobu Ndey Sofi sama xarit, sama xol, barke yonent bi, maa ngi koy jégalu. Moom daanaka moom ndeysaan kooku daal dafa sori ci man moom tamit. Ndey Sofi ak sama yaay, sama pànk pànk pànk, Ndey Sofi sama yaay, du ma leen mës a def lu leen naqari. Barke Allah ji Fàllu, Ndey Sofi Sekk sama xarit, du ma ko mës a def lu ko naqari ci àddina, te bu ma ko defee te daf may jéggal parce que xam na fi ma toll. Ndax nit ki yaa ngi gis nit ki muy dem rek, boo ko dee andil ay wax sax da nga ko bëgg a lekk wala da nga kaa bëgg a indi leneen, parce que problème yi daa bëri. Tey li ma merloo ak li nekk sama xol ba ma wax sax xamuma ko ba ma indi li yëpp.
D'accord, mais Mame Wallo, bëgg nañu xam tey bi nga duggee ci brigade de recherche bi, yan kàddu lañ la fa wax?
Non wax.